Wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen Maam Baay Laay Yonnen be.
Wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen Maam Baay Laay Yonnen be.
Wallaay, kuy dund gëm Baay Laay, booy dee gis Baay Laay, muy njool Makka ak Medina, Yonnen be.
Kuy dund gëm Baay Laay,
booy dee gis Baay Laay,
muy njool Makka ak Medina, Yonnen be.
Muhammadu ya Rasulullah. Baay Laay kay baax na ilala.
Alay Muhammadu ya Rasulullah. Baay Laay kay baax na ilala.
Baay Laay dinaano Maam Limaamu Laay. Sunu Yonnen baax na ilala.
Alay gëm naa noo Maam Limaamu Laay. Sunu Yonnen baax na ilala.
Laay nam laay. Yonnen laa ilaaha illallah.
Alay bay laayo, laay nam laayo. Yonnen laa ilaaha illallah.
Aman laa ilaaha
illallah.
Rabbi laa ilaaha illallah.
Aman laa ilaaha illallah. Rabbi laa ilaaha illallah.
Muhammad alayhi salaam laay mooy Mahdi laay.
Muhammad alayhi salaam.
Ay bay lay mooy Mahdi
alayhi salaam.
Ay bay lay mooy Mahdi
Laay woote.
Ay bay lay mooy Mahdi
Laay woote.
Ay bay lay mooy Mahdi Ay bay lay mooy Mahdi Ay bay lay mooy Mahdi Ay bay lay mooy Mahdi. Ay bay lay mooy Mahdi. Ay bay lay mooy Mahdi. Ay bay lay mooy Mahdi.
Alayhi salaam mooy Mahdi.
Bismillahi rahmani rahim. Walhamdulillah wa shukru lillah wal malakutu lillah wa sultaanu lillah wal kibriyaau lillah wal qudratu lillah wal majidu lillah wal nihmatu lillah wal afaau lillah wal ataau lillah wassanaau lillah. Lillahi ma sha Allah, la yasuuqul xayra illa Allah, la yasrifu suu illa Allah, wa ma bikum min nihmatin fa min Allah, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillah wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda abada, sayyidina wa mawlana imamillahi al-mahdi al-muntazar wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nasrun min Allahi wa fathun qaribun wa bashiril mu'minin. Ñu bokkoo sunu turu Boroom subhanahu wa taala, moom miy lépp, di tudd ak sellam, nim ko waxale boppam, di ci jëfe ndigalu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Ñaan sunu Boroom Yàlla ci saxal, Yàlla nañ sunu Boroom saxal Yàlla na suñu Boroom saxal. Di ko sant, ñaan ak ndollante saa su nekk. Ginnaaw bi ñu musloo ci yàqkat bi, mu ngi julli ak sëlmal ci Seydina Limaam, ñaari wàccuwaay yépp, ñaan Yàlla fayal nu ko. Ziyaar way juróom yu tedd ya ak njaboot ga, ñaan Yàlla tax seen barke, ñaanal suñuy néew ak néewi jullit yépp. Yàlla na Yàlla ko seeni leer ak njëggal te jéggalaa leen. Ñaanal Maam Dudu Maxtaar itam, Yàlla na am dimbalal Yàlla. Di ñaanal daayira bi, Yàlla na Yàlla gën a teg loxo ci daayira bi. Ñaanal ñu ñu fekk si ñëpp, waaye ñaanal ñëpp ñoo xamante ni bi rek ñoom lañ bokkaloon tey ji Gore. Yàlla na Yàlla nangul nu te fay, te ñaan ko itam mu may nu mujj rafet. Yàlla na Yàlla may mujj rafet. Yàlla na Yàlla may mujj rafet. Ndax nit tàmbali na dara, jékki-jékki rek nekk ku siiw, ku bari nangam ak nangam, waaye biñ ko càmbaree dem nañ ba xam ne loolu mu yor la dara baaxu ci. Kon seen ak mujj rafetul. Te am na ñoo xam ne mujj nañu doon ay milliardaire, mais taxul seen mujj rafet. Lu ne lu nekk ñoom ci wàll woowu nga xam ni nañ ko bàyyi xel, ndax àddina bari na ñu mu këf ci ay bëgg-bëgg ki am-am, te faw ñu xam ni du loolu mooy joxe ab dayo. Ñu bari defe nañ ni boo amee rek jeex na, te fekk na de wallaahi bari waa nañu am tey bu nu sañoon du ñu am, ndax li mu feeñal ci ñoom lu kenn xamul woon. Am am boo xam ne mujj na feeñal lépp xeeti ñaaw jikko, am am boo xamante ni bi feeñal na xeeti àq yi nga am, te am nañu jaraloon na leen lu ne. Te dinaay wax ni loo fi def ba am alal, ginaar ngay lekk, ñi amul alal ginaar ngay lekk. Gisaguma ko am alal di lekk ginaar lu dul ginaar, wala muy lekk lu dul xar, wala muy sol lu dul jeesneer, wala lu dul perkal, wala muy tëdd ci dul ab lal. Loo fi sàcc wala nga def ka ba am, nit a ngi am ak ngor lay moom la ngay lekk mu koy lekk, ngay naan mu koy naan, la ngay sol mu koy sol. Kon àddina bu mu ñu xoymet njuuma gi nga xam ne moom la àndal ba mu dugal ñu du tax lay moom mu du suñu mujj du rafet. Koo xamante ni àddina rek moo la téye ngir ak jubadi, ma ne bu yow man xiyaatee nooy def? Kon dem na ba am am boobu jigéen gi taxaw fii di jaay bopp. Dem na ba am am boobu nit mu ngi nii lay moom di agressé nit, di faat ay bakken ngir am am boobu. Am na ñoo xam ne sax dañoo mujj xaar. Gis ngeen fi ku ñëw dañu soxla nangam, manifester ñaar ñett la ñuy laaj, joxuñu leen ko, nga sotti sa bopp essence taal. Da nga defee ne li ngay laaj mën naa fay loolu. Ñoom buñ la fayul, waaw, ñoo xam, waaye Yàlla masul maye ku xaru, te képp ku xaru nga, ah, ku ne xam nga fa nga jëm. Kon nañu dellu ginnaaw ci bëggi-bëggi àddina yi, tardel nañu. Wallahi am na ñoo xam ne utum dërëm mi tax na julli suba mënuñu. Da ngay nekk ci mbir, nekk ci mbir, nekk ci mbir ba di faat ay waxtu. Te wallahi bari waa na koo xam ne ni ko waxee li ko Yàlla may mu am ko moom ci boppam, bu demee yawmal xiyaam dina wax fan la ko jëlee, fan la ko dugal. Gis ngeen Seydina Suleymaan, ku ne gis nga ni ab yonent am de, gis ngeen li ko Yàlla may. Dañu ne yonente yi dinañ ko jiit àjjana 40 ans ngir loolu am amam ko, te deful dara, deful sabab. Moo tax ndànk ci àddina baax.
Ku ne yaa ngi xiirtal sa njaboot ngir ñu am àddina, mais xiirtaloo leen mukk ngir ñu am suñu borom wala ngir ñu am li nga xam ni mooy aljana. Gis nañ ko dindi nattam sax, natt jox ko doomam nekk duggal ci gaal. Moo tax bari nañu ku sa doom nekk Europe rek ngay siggi, ku sa doom nekk jullit nga sëgg, te du fi jeex. Moo tax ñu bari ci la ñuy daw. Am am yàq na jàkka yi, am am yàq na diine ji. Li bàyyi laa daan wax nee na képp ku jaay sa ngor ngir junni, nee na amatoo ngor, junni nga am. Am am li mu yàq kenn mënu ko. Am am tax na ñu xeeb ñii. Moo tax sang bu baax bi Seydina Mandione saaxibul kiraam dafa daan jël dërëm tërëm xool ko naka yaa bon, te xale nga ay mbokk, tuutal nga ñu bari, toroxal nga ñu bari, nangam ak nangam, nangam ak nangam, ba sax macha Allah ba yàgg mu wëlbati ko dafa yaa baax, tax nga ñu yëg ci nit ku tekki woon dara. Gisu leen fi le monde à l'envers, ñoo xam ni dañu daan ñaan tey ñooy may dërëm a tax. Gis ngeen fi ku sëy ni mu sacré ak li ko Yàlla def, nga gis koo xamante ni dërëm a tax, dërëm ab dërëm a tax sëy. Kon li am am yàq xëy na dama ko doon ubbee rek bari na, wallahi azim. Ñu bari li leen gaar ba sëyunu mooy am am, di xaar am am. Te toujours ma ne di ngeen gis ci boobu la jàngale Yàlla chaque jour mu jàngal ñu, même bu ngeen xoolee koor gi ngeen ko gis. Gis soxna jabar du ommat jëkkëram, ommat ka ba fa ñu yalwaane mu teg ka fa, dem toog kër ga, lu jëkkër ji yalwaan moom bu demee ba yàgg ñëw xool lu ci nekk pour ñu mën ko dépenser. Xanaa loolu du ab sëy. Gis nañ ko ba tàyyi koo xam ni sa jëkkër day yalwaan, yaa koy ommat ba fa mu yalwaane. Gisoon ngeen fi Demba, gis ngeen ni ko Yàlla bindee, ni mu toll, gis ngeen ni soxna si mel ak ni mu taaroo ak li ko Yàlla defal. Mais bu ñuy génn soxna daf koy gàddu comme ni ngay gàddoo, gàddu nii, gàddu sa jëkkër sans gêne, sans complexe. Kon am am, am Yàlla moo ko gën. Am am nga am Yàlla moo ko gën. Te dafay baax am am booboo tax buuxante yi am fii ci événement diine, ñi am pour ñoom ñoo gën ñi amul. Te mbir mi nekkatul foofu, mbir mi mu ngi ci tax wala ci ragal Yàlla, ci la mbir mi nekk, mais nekkul ci am am. Da ngay gis sëriñ bu am ak sëriñ bu amul bu ñuy dugg a jàmmalaay bàyyi laay seen maam de, ki am la ñuy gën a ormaake ki am. Léeg-léeg sax ñu wàccee ab sëriñ ne, wala nga gis ku am na xaalis rek, bu sëriñ bi ñëwee amul xaalis moom fa mu toog sax du jóg may. Li muy yàq ak fa mu lay yóbbu, dana dem ba yóbbu la ci folie de grandeur, mooy feebar bi gën a bon. Moo tax bunta la boo xam ni ku ne war na ko bàyyi xel. Am am, gis ngeen li mu jaraloon tubaab yi. Moo tax ñuy fekk nit ku am soxna, ami doom, ñu jël yóbbu jaay la, seen yoon nekku ci. Jël sa doom, jël sa soxna, ñii ñu sànni leen dëkk bale, ñii ñu sànni leen dëkk bale, ñii ñu sànni leen dëkk bale. Looloo waraloon li ñu tudde traite négrière. Nit nga xam ni ku ne ku xam soxna, ñoom xam nañu soxna ndax am nañu ay soxna. Nga fekk nit ci domaine am, ci dëkkam, demul sa dëkk, demul fenn, nga fekk ci dëkkam di ko toroxale noonu. Waaye comme ni ko waa ji expliqué, ñenn ñi leen ci doon jàppale am am moo taxoon, te am am booba jamono jooju gis nga xool li mu dugal bi mu limee ñaata ci millions, plus de 250 millions. Waaye li bari na. Moo tax ñii Europe gii fayeguñu.
Nit ñu ñuul ñi dañoo war a ñëw di dugg di génn mel ni comme marché Sandaga Europe, parce que lu ñu fa jël suñu alal, ndax liñ ñu sàcc, liñ ñu yàqal. Waaye nag sang bi ñëw ne toog leen, lépp leen di fekk si, muy tedd nga di teraanga. Ñu def fa am njàngat, njàngat mu yéeme gore, wallahi azim. Moo tax bàyyi laay rek mooy Rasulullah. Yonent akub sëriñ dunu benn ma dif maas, jàngul bindul dajalewul téere di ca seeto, Yàlla ka yónni muy woote diine lislaam. Amul maas. Wax naa sànq ne ñaari jikko yii ci Muhammad Rasulullah lañ ko xam, mooy ngor ak gore. Yàlla dal di koy defal bi gën a yéeme, mooy defal ko ko am jóor ay dun tegal ko ko ci wetam. Nit ñi di xam ci moom lii nga xamante ni bii mooy ak ngor, nit ñi xam ci moom lii nga xam ni mooy ak ngore. Lan mooy ngor? Mu jara laaj ngor. Waaye bu la nit defalee dara sax naan waaye goreel, waaye amal ngor wala goreel am déet. Ñun lan la ñu Yàlla defal? Huwa allazi zarakum fil ardi wa ilayhi tuhsharun, wallazi ja'alakum sam'a wal absar wal afida mu ne xalilan ma tashkurun. Kon amuñu ngor. Est-ce que am nañu ngor? Waaye xoolal moom Seydina Limaamu, Baay Ablaye Sylla nee na moom boo ko seetee digganteem ak boroomam, nee na buy def li nga xamante ni moo jëm digganteem ak boroomam, mu ne karimul wafa ala ahdillahi. War nañoo am ak ngor gu toy ni ku Yàlla may nga di lekka dunda kano ki nga war kaa di jaar. Bu ko neexee mu rey la, kenn manu ko. Na ngeen gërëm, na ngeen gërëm ngor. Waaye mu ne inal insaan li rabbihi la ka nuudun. Ñoom dañoo goree di sanga bi Seydina Limaamu ca ngor ga, li Yàlla bëgg bàyyi lay necci na ko Yàlla bëgge. Moom xam naa dina xat nag, dama koy tënk rek, ndax ngor la ak gore. Moom Seydina Limaamu mu dawal sunu bët, ñu dawal sunu bët dégg mu wax ca xutba ba: alhamdulillahi allazi xalaqal xalq. Gis nga baat bi mu jiital, ngor gi, ngor gi mu jiital, sant Yàlla, gore lool, parce que xam na ne lii Yàlla. Alhamdulillahi allazi xalaqal xalq. Bàyyi lay moo gore. Limaamu Laay Mahdi yoo xayrul waraa, bu ngeen xamul góor gi moo feeñoon ca Makka muy baax, moo dellu feeñ yoo ba waa réew mi xëccoo yoonu, danoo xamul mujj ga ay maanaay Xamuñu yonente fan lay mujje, danoo xamul mujj ga
borom. ay maanaay borom diine.
Am Mamadou yaa bangoog. Dañoo xamul mujj ga, ñoom mujj googu moo doon seen problème. Ndax wa aaxarina minhum lamma yalxaqu bihi, mujj ga. Limaamu Laay Mahdi yoo xayrul waraa Muhammad. Fii gaa yi di joxañ di laam-laame, da nga koy laaj saa su nekk. Bu ngeen xamul góor gi moom mi moo feeñoon ca Màkka muy baax. Xoolal baat yi, moo dellu feeñ yoo ba waa réew mi xëccoo yoonu mag, danoo xamul mujj ga bàyyi maanaay borom bi. Mu gore lool, am ak ngor. Lu mu def? Tàmmal nga saw gune ñuy xam yoo nu Yàlla bay mag, yéeneetunoo bàyyi lislaam yaa Nu wan
Wan yoon wee.
Tambe sunuy tur ca diwaan
yaay borom diine.
Bay lay dafa am ngor te dafa gore. Jàppatule ko lanu bay lay batale. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñéppa da cay maase. Yónneen ta ngay nelaw ca bu yeewoo
nu kontaanoo.
Ngor. Ñu ne lu tax? Mu ne gis nga, bu ngeen bëggee am ngor, waxta doo bi fii fi'li wa xawli. Xool leen ma rek ci na ma waxee jëm ci sama borom. Xool leen ma ni ma jëfe jëm ci sama borom. Parce que xalaqal xalq wa ja'ala minhum rusula te wastafa mina rusuli Muhammad wa ja'alu akrama rusuli wa xayrul alamin. Mu ñëw fii wane ngor gi. Moo tax bam ñu tuddaloo sunu boroom, dafa ne gore leen. Am na lu ngeen koy xaw ma wér dawee nan waaye.
Dawee dafa bokk kuréel ba ñu naan. Lay ñooy gaay bégee Rabbana. Waay sunu bàkkee baat ba aras yëngu na. Bay lay sunu bàkkee baat ba Aras yëngu na.
Tasabam.
Tasabam ku ko jël mu ca fekk fa nu jëm.
Wallaahi.
Nga am ma nga ñàkk nga sonn nga
Gore, gore.
Boo yeewoo sant ka ci dogalam.
Boo yeewoo sant ka ci dogalam. Moo tax xam ngeen ni nit ñi doon def nañ ko waxe fële. Dama ne ñaar yi ci Maam Baye lay nga koy fekk, moo tax mu dëkk ak moom. Moo tax ba Maam Moussa Ka di wax ca Maam Seydi, mu ne goree ki waa Ngor, mu ne moo yokk seen ngor. Am déet? Gore ak waa Ngor, Maam Moussa Ka ko wax de. Nee na moom mii Maam Seydi sax moo yokk seen ngor. Te goree di gi Maam Baye Laay bi mu xamee ni moo sonal ñu bari, dafa nañu wala taxrisu ala dunya. Ñu tax? Fa innaha jiifa, te wal jiifa laa yakuluha illa al kilaab wa nusuur, fatrukuha wala tauzuha li annaha daaru xaraabu zawalu te wa zawaluha qarib. Ñu ne ko suñu bëggee gore ak ngor nu ñu def? Mu ne duumu alal xushu wal udu wa tawaadu wa xaafoo la wa ixaafu wa baasu, waaye nag warju rahmatahu ci baraka. Bay lay moo gore. Iman wal islam wal ihsaan laka ridwaan. Moo tax Yàlla gërëm ko. Saw tur la ñuy tàmpe aras boo yeewoo tabale ji. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Am na ñoo xam ne li leen Yàlla defal gisuñu ko ba istahwaza alayhim seytaan fa ansaahum zikrallah ulaika hizbu seytaan ala inna hizba seytaan humul xaasirun. Am na ñoo xam ne awalam yaraw ila lazina baddalu nihmatallahi kufra wa axalu xawmahum daaral bawaar. Am na ñoo xam ne addinaa leen gënal Yàlla. Am na ñoo xam ne bu jàkk ji oote woon léegi ne allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salaam, hayya ala salaam. Hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Nga dégg, ñëw leen ci julli gi, kaay leen ci julli gi, ay laay woote lay. Nga jékki-jékki dégg fële ñu ngi maye visa Amérique, jàkka ji la fi gaa yi di bàyyi. Wallahi, allahu akbar, allahu akbar. Tawee sunu borom la ngay uti Amérique moo koy joxe, la ngay uti Espagne moo koy joxe. Mu oola nga bañ, defe ne ñee di la may visa ñoo lay jox lii. Mu ne yarzuqu man yasha bi xayri xisaab. Moo tax mam bàyyi laay ñun gaay bàyyi laay nanu gëm te wóoloo yaakaar te doyloo laay laay gaay bàyyi laay nanu gëm te wóoloo yaakaar te doyloo laay laay. Ndax ñu gore am de pour ñu am ak ngor, pour ñu gore, dañ koy jëkk ci sunu borom subhanahu wa taala mi def ci ñun lu kenn te mënta def ci. Xoolal, moom moo def li mu def, mu ne wa ja'alul arda zalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, parce que wa ilayhi nusur. A amintum man fi sama an yaxsifa bikumul ard fa iza hiya tamur, am amintum man fi sama an yursila alaykum xaasiban fa sata'lamuna kayfa nasir. Yàlla nee na su ma jekki-jekkoon rek di taw ay xeer, ku leen mën dimbali. Moo tax bu doon jàmm rek na métti may laa xam ne boo ko weddee da ngay dem ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijil fa ja'alahum ka asfin makul. Yàlla nee na du doon damay taw ay xeer du ngeen ci man ba mu koy def ca Abraha ak waa këram, lu ca kenn man. Yow xeer yi ku mu laal nit su dalee sa fii ci sa suuf lay génn, te picc yi ko téye lakku leen. Laa naar ko ni bardan wa salaam ala Ibrahima. Daw na fu ne am Seex yow ku mu laal fii, xam nga tàngoor wuy bëtt ay yax, ku mu tegu fii ci suuf lay génn. Mais ñi ko téye lu tax lakkuñ? Ba sax la muy jeexal ci saa yu ko alsaan di jàng, in asbaha maaukum xawra fa man yaatikum bi maa in ma'in, ñu ne aha kañ, allahu rabbul alamin. Loolu bokku ci, waaye dañ ko cee war a teg. Yàlla bu xëyoon rek, xam nga ni nga ni jékki-jékki rek ñu ne robinet tëj na. Yàlla bu xëyoon ndox yi ñoom waa robinet ñoom fa ñuy roote, Yàlla ngiy sax, kan moo leen mën a indilaat am ndox? Ñii di joxeem ndox nii, sunu borom nee na ñoom buñ demoon ba Lac de Guiers Ak géej géej yëpp ma ñiisal ko. Maa ngi leen di laaj kan moo leen mën a indilaat am ndox. In asbax maaukum xawra, mu laaj fa may yaatiikum bi maa in main, ñu ne xanaa allahu rabbul alamin. Kon nañu gore te am ak ngor jëm ci moom. Te dégg naa ñu bari ñu ne jaamu Yàlla moo gën a jafe, Yàlla na ko Yàlla yombal. Ne mooy Yàlla gën a yomb, Yàlla na ko Yàlla jafe na. Xëy na ci ñenn ñi bokk. Allahu akbar. Bismillahi rahmaani rahim mu jeex, nga dóor saar mu jeex, nga ne allahu akbar, sami allahu liman hamida, allahumma rabbana wa lakal allahu akbar, bu mu jeex nga taaye sëlmal ne assalaamu aleykum. Ñu ne lii dafa jafe. Ba ñu lay wax dañu ne asalaatu xayru mina nawm. Dimanche matin bu amee koo yeewul mu mer, julli fajar bu jotee koo yee mu mer. Ana ngor, ana gore. Xam ngeen ni julli moo gën a yomb. Beneen bi, xëy dem dóor waar, ngeen tudde liggéey, jaamu Yàlla la. Xëy liggéey ak xëy sàcc bu gën a yomb. Ah, xëy liggéey ak xëy di sàcc bu gën a yomb. Ah, nijaay massa coono, sëy naa day jóge fële léeg-léeg ndeysaan ñëw jënd ne nijaay massa coono, daal di koy may ndox mu naan. Xam de, xam nga loolu yomb na, waaye wuub sàccee, wuub sàccee, ah, waaye wax saa jaay nga dugg koñ bi, biire fii, biire fële, biire fële. Ma ne ñaari yi bu gën a yomb. Jox Yàlla bu gën a yomb. Ah, xëy liggéey ak xëy sàcc bu gën a yomb. Ah, gars yi dañ ne jaamu Yàlla moo gën a jafe la ñu wax, dañ ne moo gën a jafe, ne Yàlla na ko Yàlla yombala, mooy Yàlla nag moo gën a yomb. Xam nga ni sàcc toog di xool yërndu arrière demaat làqu fële kii nangam ak nangam ñëw di yoor, léeg-léeg nga jaar ci ardoise sax suru. Sàcc ni mu mettee ñu ne moo gën a yomb nga xëy toog ci sa bureau wala xëy gaada sa ciment, kenn du la perturbé, ñu ne ah waay jàmbaar sa waaro waay, ah waaye gars yi jaageen jëf waay jàmbaar sa waaro. Léeg-léeg sax nga wàcce géej, gars yi naan xaw ma nan la ko bàyyi di waxee, xaw ma baat bu gars yi jàppee ba xëcc ay xaw ma ah. Waaw, nit ñi di bég, koo romb mu ne ay massa coono, waaye koñ boo jaar ñu naan nii xool leen ko de, koñ boo dugg foo dugg gaa yi bàyyi la xel. Ma ne ñaar yi bu gën a yomb. Taxaw fii taxaw di encaisser par 300 ki 500 wala 1000 wala 2000 ba 3000, góor gu ñëw jote ak yow dem, góor gu ñëw jote ak yem yow dem, te xam ngeen loolu du jaamu Yàlla. Nga am sa boroom kër mu dindi may gu jëkk, may gu jëkk rek jox nga ñëw. Tey bu soxna ak boroom këram duggoon ci néeg, kenn du ne lu tax ñuy dugg ci ñoom, am de. Waaye gérer tey cafur ki muy génnal bu ñu duggoon ci néeg kaw seen naa rek cafur kaay taxaw. Maanaa gérer ak am soxna bu gën a yomb. Am soxna boo xësee ba ñëw coow dootul am, mu ngi lay dalal, mu ngi lay macha allah. Am de, gis nga sunu maam Khadija ni nga xamante ni bii noonu la nekk woon ak sang bi, ba ñu naan sang bi moom ba mu jàppee ni sax day dof, moo ne ko déet, non yow ku mel ne yow Yàlla du ko toroxal, dalal ko nangam ak nangam nangam. Khadijatun satara waaye ko am de, yaa ngi jikallaahu fii daareen kon laa tax am de, mais nga gis kuy gérer. Léeg-léeg nga gis leen ñu taxaw ci koñ, surtout jamono ji sedd bi deen bëgg rey, waaye dama om muy am soxna mu am ah Maanaam jaamu Yàlla moo gën a yomb fuuf mooy Yàlla. Tappale moo tax ñu naan mooy Yàlla gën a yomb. Mooy Yàlla ak jaamu Yàlla fenn la lay dominer, mooy wa nafsin wa ma kasabat fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Ci yow la des. Da ngay gis jigéen juy farantu, yaay ma dem daayira te ñëw, lu ne nga wax ko, lu ne nga dugal ko, lu ne nga politique ko. Am na si ñoo xam ne sax farantoo tax kenn mënu leen sol loolu yiw. Mën nañ jóge tóngoor ba fii, te nee naa jigéen bu bëggee xam sol gu bon gi mu sol nu mu mel ci moom, nga xool moroomam mi ko sol nekk ci kanamam. Waaye jaajëf, xoolal sa moroom mi ko sol nekk sa kanam, noo ko gis rek noonu la mel ci yow. Kon jaamu Yàlla moo gën a yomb fuuf mooy Yàlla. Wax dëgg ak waxi fen, booy fen moom non gis nga xam nga, mais bu dee dëgg nga wax da ngay tàgg. Eh fenkat de, fenkat dégg nañ ko. Eh bu ko dégg moom du wax dëgg de, ñëpp dégg nañ ko. Moo tax àddina nit li la Yàlla defal doy loowal sa boroom te xam ni su boroom lépp moom, kenn mënul lor kenn. Wallaahi in yansurkumullah fala ghaliba lakum. Kon ngor dafa baax ak gore. Ku la defal wax ko, wa amma bi ni'mati rabbik bi fahaddith. Am de loolu mooy ngor, te moom lañu Maam Baye lay jàngal. Te ngor googu Yàlla nañ ko deewaale, te Yàlla nañu gore. Yàlla def na nañ fa demee di dem. Léeg-léeg nga dem ngor fekk fa xuntam, nga dem gore fekkaat fa am xunt. Baye lay moom yar nañu ci ngor ak gore. Gor nag ak gore, jaamu Yàlla gii ci boppam, foofu ngay gore, foofu ngay amee ngor. Lu tax sunu borom nee na bu ngeen demee, bu ngeen xamoon li nekk ci biir dënn yi ak li nekk ci biir bàmmeel, di ngeen def daal. Ndax bu ngeen amul ngor, dem leen ci wal aadiyaati dabhan fal muuriyaati fal muxiiraati subhan fa asarna bi naqan fa wasatna bi jam'an. Di bàkk ay fas yu gore. Ngor fa lañ koy tëjee wax ji. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana.
Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana.
Alhamdulilah, ñu sant Rabbana moom mi dogal
xéewal ci ñun ci àddina,
dogal démbal ak ginnaaw baadana ñu gëm yonent
moom xarab ca aljana.
Rasulallah mooy sunu njiit ci àddina.
Te njiit ëllëg
te moo waral yërmande ñaar.
Li xeet arab Quraysin kawe na.
Te Rasul
Muhammadu moom
turam bu baax wa yelloo na loo mën a wax, loo mën a paase baax na.
Sëtub Rasulallah mi daan woowe Lamina.
Moo koy ni mees,
kenn du fi des ci àddina.
Jooy leen saabay Rasool yi ami maana. Alina Babakar, Omar, Usmaana. Ñoo xeet yaa ci kër yonent ci àddina.
Seen pay ëllëg ak seen
njaboot ca aljana.
Waaye ginnaaw yonent
Ababakar Sadiquna. Ginnaaw yonent Ababakar Sadiquna. Moo yor xilaafa sax ci dëddu àddina. Waaw waaw, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana,
ihdina.
Ginnaaw yonent Ababakar Sadiquna moo yor xilaafa
sax ci dëddu
àdduna. Ginnaawam Seydina Omar man jooy naa.
Ku daan teqale dëggam na fii dem na.
Seydina Usmaan Afaana.
Yaxaloon mboolem
baate Qur'aana.
Ginnaaw Seydina Alinde war naa.
Ka daan bégal Rasulallah mu di seedem na.
Madinatu Munawwar ñoo bëgg Rasuulu
yow moom
Moo bégal Rasuul.
Wajabal insaan ku nekk war naa. Jàpp diggante saa
yëpp wàcc na. Xeex nanu waaye
daanu tàbbi aljana.
Waaw waaw.
Xeex nanu waaye daanu tàbbi aljana.
Waaw waaw.
Xeex nanu waaye daanu tàbbi aljana.
Aljana.
Ginnaaw ko rey Subayru kooka perte na. Waaw waaw, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana ahdina.
Nanu waaye daanu tàbbi aljana. Ginnaaw karay Zubayru kooka perte na. Léegi ragal ñu fala santa fexe na.
Boobu lu ko Medina poson li ñaaw na.
Fexe na ba gën jabar ja. Nax ka war ka naan kaan.
Soo ko reyee.
Mu jël la ndaw sa juum na.
Kala posone tan min na jaadatu war na. Lay sëtu Rasulallah ñu war la rusta. Jaadatu yi ni yaakaar na ni moom rey naa sa semaine na ji jigéen day perte na. Jësit di bañ a san boom lu ko rey na.
Cheikh boobu Seyno.
Li kay bir na àddina.
Muawiya dee.
Mu doon
Mu doon na nguur gaa woote na negul ñu fal ko moo taxaw naan falu na noona bu Seynu wàcce diine tooñ na.
Rabbul ibaadi waaye laahu muñ na.
Mu fay dogal mbiram.
Ku bañ mu rey xanaa.
Waaw waaw.
Mu xëy dogal mbiram ku bañ mu rey xanaa.
Waaw waaw.
Mu xëy dogal mbiram ku bañ mu rey xanaa.
Xanaa.
Léega waa ahlu bayti ñépp jeex na. Waaw waaw, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana ahdina.
Moo fay dogal mbiram ku bañ mu rey xanaa. Lekkoon waalul bayti ñëpp a jeex na. Lépp taxul si war waaye xam na ne Ousseynou moom bu soxee dina soxa fital yi wóor na. Moo doy si xir gaayam ya ñëpp bind na noo
Julli ci leen.
Wow Seynu gantu na ñu naan.
Leeru leetar ba. Naan kan soo dikkul.
Yaay weddi Qur'aan.
Ëllëg sama taxaw doo man lu dul tooñ naa.
Te kon yaay waral kéefar si lii ñaaw na. Ay waay ñëwal lim noo.
Fekk gaaya war na.
Ousseynou xool ba fees.
Mu naan yaa Rabbana. Ousseynou xol ba fees. Mu naan yaa Rabbana. Yaay ki dogal sa mbir si ñun dem jot na. Waaw waaw, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana ahdina.
Ousseynou naan yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaa Rabbana, yaay ki dogal.
Wallahi.
Laxas tàggoo ci réew ma. Ñépp bokk naan kaan bul dem Irak xolab kéefar yàgg na. Sa baay Ali ñoo ko fexeel ba génn na àddina. Sama geel ak ñoom kon kay des. Mu tontu gaaña naan leen dogal bu yegsi na. Yebal Muslim rakkam ja mu jiitu booba dogu na. Rakkam ja gaaya war ka fekk na foofu la dañuy xeex.
Ba ñu rey ka fekk na.
Ñëpp war ne rey na. 1500 jéngu naa di bañ gàcce. Ñu rey ko Muslim wàcc na. Ousseynou war.
Ànd ak waa ahlu baytina. Ousseynou war ànd ak waa ahlu baytina. Ousseynou war ànd ak waa ahlu baytina.
Baytina.
Keroog ku dul Loolu mooy ñàkk ngor.
Bani Abbas.
Keroog ku dul
Bani Abbas waññeeku na.
Waaw, Ousseynou war ànd ak waa ahlu baytina. Keroog ku dul Bani Abbas waññeeku na. Waaw, Ousseynou war ànd ak waa ahlu baytina.
Baytina.
Keroog ku dul Bani Abbas. Ñi ñoo ñàkk ngor.
Beneen bi li tax ma indi loolu, gore ak ngor jaadu. Am sëtëb Rasulullah muy sa borom kër, nit ñëw ne la posaneel ma sa jëkkër ji, après dinaa la tax. Li ma bëgg a wax foofu, en voulant trop gagner, on risque de, parce que ñàkk ngor moo tax. Waxsha dasa is min ju'in wa min shibain fa rubba mahmasatin sharrun fi latwaay. Sëtëb Rasulullah moo tax bi mu demee ba moom itam dara desul lu dul la mu waxoon waa ji ne ko léegi yaa ma ne woon rey ma, rey naa ko, léegi nag takka jee jot. Waa ji ne ko segam sëtëb Rasulullah nga mën a éliminer maa sama moom xaalis bi nag mën naa la kaa jox. Kon Yàlla na nu Yàlla defal ndimbal, Yàlla na Yàlla fayal nu Maam Baay Laay. Nee naa day xat léeg-léeg ci ñun, waaye pour ñu xam ne rek dañu demoon ngor, dem gore, te ñaari jikko la yoo moo tax fii Maam Baay Laay li ko wër fii ngay fekk xaar Yàlla nga ni bëree ñu ne jàmm ga xam de ah yii mooy wane Seydina Limaamu mooy Muhammadu Rasulullah. Waxi olof yu leer nañ fu muy xaare Yàlla. Kon dafa la jàmm di gën am de nga ñëw nag fekk jàmm la. Kon gaañ nañu am ngor suñu digg ak suñu borom, waaye ñu am ngor suñu diggante. Waaye suñu amee ngor suñu digg ak suñu borom, danañu am ngor suñu diggante. Comme julli wàccu fi kenn, gore leen. Wax na ko léegi Maam Malick Mbaye, ku Yàlla may ngay lekkaat dundaa ko nopp war kaa di jaam bu dee gore nga. Su la may woon ay tànk wala may la ab taar wala bindu la, doo ko tal bay dox sax ndaw. Moonte am na ñu mu bindul di, am na ñu mu bindul. Yow mu bind la, fekk woo xare Badar, weeru koor la woon, metti na de. Fekk woo xare yi, léeg-léeg nga gis Seydina Omar nee na Uhud, nee na biñ leen yéefari dàqee, nee na moom Seydina Omar bi muy doon guerrier bi mu déparé ay tànkam mu ngi laal fii daw. Yow fekke woo ñu ne leen rey nañ yonent bi, gars yi commencé jéngu nag di commencé nangam. Fekke woo, fekke woo xare yi, fekke woo, fekke woo, fekke woo, fekke woo ba muy metti, fekke woo ba muy bàyyi lay di ñëw dëkk bii ak ba muy metti, fekke woo. Lii dañ ko ñeme woon ci dëkk nii nii ñu def nii nii rek nii toog nan dañuy baare xel téeméeri xel. Waaye dem na ba këy sax ñoom danaan ay defkat yi am de tey dem na ba neex na la. Kon nañ leen gore, nañ leen gore, nañ leen gore, nañu am ngor te gore. Ngor mooy lu nekk, gore mooy nga def action bi. Lii danga koy nekk, boo defee action bi nag dina gore nga. Boo ko defulee nag looy doon? Ñii dañ ne goree di, waaye ñu gën ko fireel ci ab jaam. Bu dee dañoo bëgg nag nekk ay gor, gore fi am ak jaam rek. Kon ku gorewul rek ab jaam nga. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Manoo fexe ba doonu may jullitoo, manoo fexe ba dooñu ko may. Defal lu la neex waaye di ñu ko may. Waaw.
Wuyu leen, wuyu naa bàyyi laa yónnent bi.
Yéen wuyu leen lay jeex naa. Julitoo yéen wuyu leen lay jeex naa. Julitoo yéen wuyu leen lay jeex naa. Julitoo yéen wuyu leen lay jeex naa.
Wuyu leen lay jeex na.
Bay Laay yónneen bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Bay Laay yónneen bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Bay Laay yónneen bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Gëm nañ ni yaay yónneen bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Gëm nañ ni yaay yónneen bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Gëm nañ ni yaay yónneen bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Bay Laay yónneen bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Bay Laay yónneen bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Bay Laay yónneen bi.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Bismillaahi nu santati buur ndax
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Bismillaahi nu santati buur ndax
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Fayakun la amal Bay Laay mi fi gën.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Fayakun la amal Bay Laay mi fi gën.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Nanu farlu te jàpp mbiram te nu gëm.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Nanu farlu te jàpp mbiram te nu gëm.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Yàlla buur bee yónni libaas mi fi gën.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Yàlla buur bee yónni libaas mi fi gën.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Yàlla buur bee yónni libaas mi fi gën.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Sunu weex baka buur xol yépp nekk benn.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Sunu weex baka buur xol yépp nekk benn.
Julitoo yéen wuyu leen lay jeex na.
Santalaay tax leen indi mbaax sant leen.
Julitoo